Sama xarit bi.
Sama doomu ndey.
Alaaji Sa Touba.
Ziar bu baax a baax. Màggal nañ bu baax. Naka coono yi? Mbaa lépp taw ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu gis tamit Pastef li nga wax Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa moo ñu yar. Li nga wax ci moom ñun sëñ ñun Sëñ Muntaxa moo ñu yar. Buñ la gisee sa jëm mu neex dañ ciy sawar. Waaye loolu sawar nañ ci bu baax ak dëkk mais Sëñ Tuubaa moom am tànk ci kanam Sa Touba rek lay wax yoon yoon yoon.
Alaaji Sa Touba.
Alaaji Sa Touba.
Ziar nañ la.
Maa ngi lay nuyu de.
Maa leen delloo ziar bu baax a baax.
Tey fi nga fekk ay xew Aziz Ala Ndiaye. Waxu mu jox sama micro. Tey ban mbégte nga am?
Waaw, sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla gan gi nga xam ne tey moom la ñuy ganale. Yàlla na dund to am ndey ak baay. Yàlla dénk ko yar bi nekk ci waajuram ak teraanga ji nekk ci waajuram, lu ko ëpp Yàlla na ne ci moom ci barke Seydina Muhammad. Dool fanam yokk ay teraangaam lañ ko tuddee, bu jëlee jikko yi ci moom ci kàttanu Yàlla dana doon koo xamante ni yaakaar naa ku amub yar lay doon, ku ami teggin lay doon. Yàlla na ko Yàlla sàmm daal, Yàlla lafal ko cat ci barke yonent bi.
Mu jël doom ji daal di koy dippe ki nga xam ne moom moo di Baye. Wax Baye, wax Aziz.
Waaw, dafa wane, dañoo wane loo xamante ni rek exemple lañ wane ci réew mi, parce que tey ñaar ñu bokk ndey ak baay, tey ku ne xam ne Aziz homme d'affaires la, ku ne xamante na ak moom, ku ne xamante na ku ne ci réew mi. Tey su demee tey ba jël doomam tuddee ko rakkam ju mu bokkal ndey ak baay, c'est parce que ne am na fa ko rakk ji féete. Ndax doom moom képp ku la ko tuddee rek say jikko la xool bam neex ko, bam doy ko, mu tuddee la ko. Kon Yàlla na ko Yàlla fay rek barke Seydina Muhammad.
Yow bettu la ku xam Aziz xam Baye xam ne bettu la.
Non, rafetoon naa ci njort nag, parce que seenub ànd moo rafet. Yàlla na leen Yàlla musal ci seytaane, musal leen ci ndog-ndogi àdduna. Yàlla buñ gis dara luñ ragal ci seen àdduna ci barke yonent bi.
Nit ñi ne gëj nañ laa gis, rawatina keroog dimanche. Ci journée bi nga xam ne ci la ñu génn. Ndax ku xam Sa Touba xam ne ba parcelle dalee bëri ba léegi ñu ngi koy benn.
Waaw, Yàlla daa dogal nag bis boobu tombanteeg sama wasila, sama lépp génn àdduna, muy sëñ Moustapha Saliou. Ci bis boobu la génn àdduna. Tey am na loo xamante ni da comme li ñuy wax rek, dafa mel dama ko yëgoon sama yaram ba fekkuma ca stade ba. Sama kër laa toogoon ba nouvelle bi fekk ma fa, ma jóge fa daal di dem Touba.
Lambi Ama Baldé Franc, loo ci jàngat, ci Sa Touba jàngat?
Waaw, bis la woon boo xamante ni tey bu waa Parcelle soxla woon, waa Pikine soxla ko, Yàlla mi dara tawut suturaal waa Parcelle, may ñu ndam li. Dañ koy sant Yàlla rek, parce que loolu lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla may na leen ko kay, sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Ama Baldé Franc ci biir géew bi, ñoom ñaar ñu bëri, ñëpp ne jël bi jël mystique la.
Non, xam nga lamb chaque jour mu jeexee foo xam ne nit ñi duñ ko fa foogee, parce que lañ doon séntu ca lamb ja, ñu ci bëri lañ doon séntu ca lamb ja ak la am ca lamb ja bokkut. Te lamb du biir day xëy wasin, te lamb dafa doy waar. Bis boobu doon na bis boo xam ne bisu Franc la woon. Allah kulli àll amaa lu mu ko bëgg bëgg bëgg, nit ki mun nga bëgg dara te du doon sa wërsëg, du doon sa bis. Loolu la Yàlla dogaloon. Te tey jii nii ak lu mën a xew, Franc moo yóbbu ndam li, Yàlla jël ndam li teg ko ci loxoom. Loolu kese la.
Mais ci bis bi ñu bari sëriñ si dañoo gisoon ñu ci bari bari dañ doon génn di wax ne Ama Baldé moom mooy am li nga xam ne moom moo di ndam ci kaw Franc.
Chaque jour ma ne Yàlla moo na mën a wan lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko mu ñuul ko. Léeg-léeg mu xiin bañ ne day taw te du taw. Léeg-léeg nga toog journée jant bii nga xam ne mooy leeral lépp doo ko gis. Ndax dégg nga ma, Yàlla sama borom bi la ay mbiram demee noonu.
Jël bi ni mu demee bett na.
Non, lamb ji nag wax dëgg Yàlla biñ am na fu mu toll foo xam ne moom dara bettu ma ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, am na fu mu toll foo xam ne dara bettu ma ci, ndax bëri na ci ñoo xam ne déggante na ma ak ñoom, waxtaan naa ci ñoom, te bëri na lu ma leen ci xamal. Waaye mais lépp Yàlla la rek.
Mais lamb ju Balla Gaye indi Ama Baldé, Franc Modou Lo indi ko tension ci ñaari mbër yi.
Ah mais loolu ak làmb bokkul dara. Ñoom ñëpp kenn ku nekk lëng nga sa poulain benn jour ñëw mu ñàkk. Làmb li ma leen wax rek, gis nga ñoom leader yu mag yooyu, maam bu seen poulain di bëree war na leen jàngal lu bëri, ñu xam li ñuy teg seen supporters yi. Ndax bu ngeen xoolee réaction Modou Lo bi Petit Lo di bëree ak li mu doon dund, moom war naa xam ne loolu noonu tey daa fay bor bi rek. Li naan kuñ fay nga mer, li nga leb la baaxul. Modou gis na fi ba tàyyi muy bëre ay supporters am di crise, ñii di xëm, ñii di macc suukar, ñii di xalangu, ñii di gëmm, ñii di yuuxu. Loolu yëpp keroog tey supporters yi xam nañ ne lañ daan dund mu metti, tey Modou dund na ko tey. Ndax bi Petit Lo di bëre ñu jël tànk Petit Lo, Modou xamatul fu mu nekkee stade bi. Waaw, mais Yàlla suturaal na ko ci may ko ci ndam, kon sant Yàlla rek. Da leen wan na rek supporter dafa métti quoi.
Diggante Sa Touba ak Balla Gaye, ndax gis naa sànq ngeen waxtaan ba dee.
Waaw, Serigne Touba la, dañoo bokk Serigne Touba, mu doon nit ku baax, ku oyof, ku yëg doomu aadama. Man ci sama àdduna Modou Lo laa la wax, Modou Lo ak Zarko ku mën di bëreeg ñoom ci àdduna laa la wax, ku mën di bëreeg ñoom ci àdduna. Balla Gaye li muy doon doon sama waay ak li ma koy xam-xam ak li ñuy bokk bokk Serigne Touba, tey jii bu ñu su ñëwoon combat ak Modou Lo, sama diggante ak moom waaw jeex na ba keroog làmb ji jeexaat ñu nekkaat ci leneen.
Sa diggante ak Ama Baldé tamit dégg naa noonu la mel.
Déggoo li mu la wax, man mbër yi mbër yëpp laa am lan jël jàmm.
Ndax dañoo gis làmb ji saa génn communiqué comme nu waa Parcelle bi ñu daan bëree.
Waaw.
Saa di génn taxaw wax bii ñu gis nga ne.
Waaw, mais tolluwaay la woon rek. Xam nga yére yi tilim yi ci biir néeg yi lañ koy fóote, ci biir kër yi lañ koy fóote ah.
Te waxtaanu biir néeg
Jeex na. Waaw kay, noonu la demee nag. Te àdduna moo toll foofu. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, on est des frères. Te ku ne xam na ne lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Sa Touba lim défendre Parcelle amul benn ñaankat bu mus a taxaw di ko défendre Parcelle ci làmb. Taxaw naa Parcelle fu ne, sacrifié wu naa fu ne ngir Parcelle, teg naa lu ne ngir Parcelle, def naa lu ne ngir Parcelle. Te pourtant samay papa amuñu fa borno, awma fa borno man mi di wax ak yéen, mais kóllëre laa fa am. Di sàmm loolu muy sama diggante ak Modou Lo, mu am lu ma defal, lu ma lebal, loo xam ne saa su ne may xool nu ma ko fayee. Tam maa ngi ci tànk yooyu chaque jour rek, lu ma def damay xeeb loolu, jàpp ne man ba léegi dabooguma ko ndax.
Prochain adversaire Ama Baldé.
Waaw, Ama moom lambam mi ngi ci kanamam, na gën a defaraat. Waaw, na gën a defaraat boppam, gën a taxawaat ci yaramam, gën a taxawaat ci entraînement am, xam ne li topp ci ginnaawam. Ndax Ama Baldé ni mu def arène nationale bi histoire lamb sosoo ba léegi kenn mësu koo gis. Bis boobu ni mu ko def doy na war trop. Kon na xam li topp ci ginnaawam, mu xam ne jàmbaar la te taalibe la, mu dem xool li mu manqué, mu dem wuti ko ngir ñi topp ci ginnaawam. Parce que Ama li bootu ci ginnaawam dafa bari, il fallait que ñu xam loolu. Te Ama moo gën a métti làmb, parce que ñi ko war a may xaalis yëpp du bëre ak ñoom. Kon tey bu ñuy wax làmb, ki carrière am gën a métti Ama Baldé la, parce que ku ne xam ne ne jàmbaar la, mais Ama Baldé moo xam ne du bëreeg Balla Gaye, du bëreeg Sa Thiès, du bëreeg Boy Niang, du bëreeg Eumeu Sène, du bëreeg Lac de Guiers 2, ñaata million la perte foofu ah? Kooku kon tey làmb metti na, nañ ko tëjal bunt yi rek.
Ëllëgu Franc.
Waaw, Ama fi mu toll nii ay revanche sax mën na ko jëli jiwaat, ay combat mag ay Tapha Tine ak yeneen combat yëpp bëri na jëli jiwaat. Képp koo xam ne bëri woon naag moom te làmb boolewaat ko moom sax, na dem bëriwaat ba dem jëli ko bëre ngir soutenir famille ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam yaakaar ko.
Ñu gis Zarko sa mbër génn tàkkale ko ne nañ ma jox Ama ma génn ko.
Zarko moom xam ngeen Zarko moom sa waay bi ñu yegsee sànq ci biir xew wi rek lan la wax. Damaa ñëw ba jub baas bi, mu woo ma téléphone ma foo ne, ma ne ko maa ngi nii ci xewu Aziz bi laa jëm nii. Mu ne ma yow laa doon xaar, bul dugg ci baas bi, xaar ma. Ma wax wax, mu ne ma bu ma ko jël si wut moom du ñëw ci xew yi. Maa mujj taalaat sama oto, tourné waat dem jëliwaat ko ba këram indi ko fa la bàyyi otom. Li ñu nee maag moom dafa bëri. Bi ñu yegsee tak bi mu duggee ci baas bi, li mu njëkk a wax mooy fan la Eumeu Sène toog, fu Eumeu Sène toog fa laay toog. Loolu doyut, avant mu yegg ci Eumeu Sène mu tourné yem ci Balla Gaye, ñëw indil Balla Gaye saytaane. Moom looloo ko neex quoi. Moom mooy mbëri daal fi mu toll, Zarko mooy seen saytaane fi mu toll nii, moom du may kenn jàmm.
Ëllëgu Franc ci làmb.
Waaw, sant nañ ko di ko ñaanal Yàlla mu dem ba lii Modou téye tey mu teel ko waa Parcelle, mu doon roi des arènes, parce que xale la. Ñi VIP yi ñuy tudd ci làmb, Franc ci gën a doon tout tànk, moo ci gën a doon xale, te nag da koo tarbiyow, te loo doonut dongam doo doon sëriñam. Mooy dafa yàgg a sonn di boot saagam di dem ci àll bi di mbappat di daj lu ne. Kon tey bu yegsee fii ci làmb itam dañ koy ñaanal Yàlla fi mu teg bëtam Yàlla na ko fa Yàlla yeggale rek, Yàlla bañ a tas yaakaaram.
Koy conseil ba ko conseil en tant que frère ak mag.
Non, matuma ko conseil nag vraiment. Mun naa koo ñaanal Yàlla, waaye matuma ko conseil parce que mbër dafa am fu muy toll, dafa am staff, am ñoo xam ne ñooy say conseil technique, am ñoo xam ne ñoo lay wax nii nga war a def, naa nga war a def. Tey bu fekkee ne yow nekkoo foofu rek, soo bëggee dugg ci loolu rek, da ngay daal di dugg ci loo xamante ni ci 18 jàmbur la, te nit ku ne itam am na fooy yem. Mais daal am nañ droit ñaanal ko Yàlla daal, fu mu bëgg a yegg ci àdduna, Yàlla yeggale ko fa rek ci barke Seydina Muhammad.
Fi may tëjee mooy ministre bi arrêté lamb.
Waaw, ministre bi dañ koy tàllalaat loxo rek, mu xam ne population Sénégal tey.